Doonoon jigéen joo xam ne ji jigéen ju takku la woon, ndax xamoon na li mu bëgg, xamoon na li ko koy mën a may, xamoon na ni itam Yàlla yamalewul góor ak jigéen. Waaye nag am na foo xam ne fii ñoo fa ne képp yam, Yàllaa ko wax, ndax arrijaalu xawaamuuna ala nisaa yi mooy wane ni góor toujours mooy doon kilifa ak jigéen. Waaye nag am na foo xam ne fii Yàlla nee na xàmmewuma ci góor ak jigéen, ci ku ci jëf lu baax rek ma fay la, ku ci jëf lu bon ma delloo la ko. Wa man yaxmal mina saalihaati min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxiyannahum xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaxmalun. Loolu la Yàlla wax, nee na góor ak jigéen ku ci jëf lu baax Yàlla fay la. Mu fas yéenee takk ndiggam rek laxasaayu ci jamono bu jafe, jamono bu metti, jamono boo xam ne bii dégg nga machaqa rek am, ndax masaafa yombul, benn facilité amul. Lépp lu jigéen di def da koy def ci loxoom, di bojj, di taxan, di rooti, di wal njël, nekk ak sa borom kër muy.